Deuxième News gisoon ngeen ànd woon nañ ak yéen ci préparation Tabaski. Tey nag ñu ngi fi ci spécial Ndewenal, mais nag dëkk dafay am buur, kër am borom kër. Tey nag ñu ngi ci borom kër Kër Massar, muy kan? Honorable député maire monsieur Moustapha Mbengue. Ñu fas yéene ànd ak moom ci suñu spécial Ndewenal bi nga xamante ni pour la première fois Deuxième News commencé ko ànd ci ak moom, parce que moom tamit moom mooy suñu premier partenaire. Honorable, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, waa Deuxième News, maa ngi leen di fay bu baax a baax, di nuyu mbooleem ñi nga xam ne tey jii ñu ngi ñuy seetaan à travers votre chaîne Deuxième News, moo xam ñu nekk ci bitim réew ak ñi nga xam ne ñu ngi ci biir réew mi yëpp. Waaye nag di profiter de l'occasion di baalu ak mbooleem koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ci chaîne bi. Ñu ngi lay baal ak, di la baalu ak, di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu xéwal, defal ñu wér, defal ñu gudd fan. Jërë ngeen jëf.
Honorable, waaw, góor taxul doon góor doonaat beneen góor, waaye tax na mu yokk dooleem wala mu doon def, parce que à travers ci ay nit ñu ngi lay jàllale nuyoo, di la jaajëfal ci li nga xamante ni aide yi nga xamante ni ñoom jot nañ ko recevoir ci Tabaski bi nga xamante ni bi mooy septième édition nga koy def. Lan moo la motivé ngay def loolu, honorable?
Waaw, aide sociale moom, xam nga loolu moom yaakaar naa ne dafa bokk ci ñun, ndax bien avant ñuy def politique sax ñun dañu doon dund social. Social nag fañ ko dundee, man fi ma dundee social ci sama yaay laa dundee social. Dama amoon sama benn yaay boo xam ne Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana, muy Seynabou Mbeng. Mu nekkoon jigéen boo xam ne jigéen bu yaatu, boo xam ne ci famille bi, boo waxee suñu famille, boo duggoon tey def micro trottoir, mën nañu wax ne famille bi tey mën nañu wax ñëpp daanaka moo leen doon gérer, moo leen doon jàppale, moo leen doon yar, moo leen doon defar, moo leen doon yiir. Maanaam boole ci nag fépp foo xam ne mas na fa nekk ak ay moroomu jigéenam, daan na joxe ba nit moroomu jigéenam ñëw seet si ko sax, mu jël ceebu kër gi la fa des mu jox ko lépp, mu dem, moom mu dem lijjanti ji. Donc social boobu ma daan gis mu daan taxawoon nit ñi, di joxe li mu am nit ñi. Loolu nag ñun ci lañ ko tàmmee ba nga xam ne ñun dañoo tàmm. Moo tax boo xoolee, boo ñëwee suñ kër sax, gis nga fii bu ñu tegee lekk amul tibbal kii fële ber fii, gis nga dañuy taaj rek ñëpp kër gi, fu waay mën a sukk nga sukk fa, amul kii mooy honorable, kii mooy lële, déedéet. Ñu loolu lañ tàmm, dañoo tàmm bokk lépp lu ñu yor rek dañ koy bokk ak doomu aadama yi. Loolu nag moo waral man bi ma ñëwee Kër Massar, nekkoon fii di liggéey ay jamono, nga gis ne dama daan def bu Tabaski daan jot wala Korité wala Tamxarit, dama daan jënd ay nag. Grand Médine gi rey naa fi sax ay gileem. Boo demee nga laajte, ñu ne danañ la wax ne la monsieur le maire mas na tëral fii ci bayal bi ñeenti gileem, rey ko, saam ko. Donc social boobu dama ko daan def bu Korité ñëwee, bu Tamxarit ñëwee, leneen, même ba ci feetu chrétien yi sax dama daan jënd ay suukar di joxe. Donc loolu tey boo demee ba nekk maire de la commune bu toll ni Kër Massar, nekk ci banlieue, bëri ay nit yu néew doole aussi, doo ko mën a bàyyi. Te yaakaar naa loolu may wax tey jii, ah, Pa Camara mii day des doy na ma ci seede ak góorgóorlu mii, ndax yaakaar naa ay kilifa lañ, ñoo ma mag fuuf, mën nañ maa jur te man mënuma leen tax a wax loo xam ne du dëgg. Te yaakaar naa loolu man ak ñoom am nañ fii ci Kër Massar plus de 15 at. Yaakaar naa ne kon loolu du benn fan. Kon yaakaar naa ñoom lépp lu ma wax bu dee dëgg ñoo ma ko gën a xam, bu dul dëgg ñoo ma ko gën a xam. Kon tey suñ demee ba nekk maire tamit, dañuy continuer di def social bi rek. Yaakaar naa même bu ñu fiy jógee ëllëg nekkuñu maire sax, du tee dañuy continuer social. Social moom da nga koy nekk rek ci deret, di continuer ak moom ba dugg biir bàmmeel, waaw.
Dégg nañ kàddu yooyu ñooy wax. Ñu ci profité waale di lancer message ñi nga xamante ni tey jii ñàkk nañ seen proche, ñi nga xamante ni daan nañ féetewoo ak ñoom te tey nekk ñu fi, di leen di ñaanal leen fu ñu jóge, Yàlla leen fu ñu jëm, Yàlla leen gënal fu ñu jóge.
Amiin.
Yàlla ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Xaaree ko àjjana.
Amiin.
Oyofal suuf si kawam.
Amiin.
Foofu mu nekk dàqal ko fii.
Amiin, amiin.
Honorable, tamit ñu poursuivre rek, parce que dañu fi fekk ay kilifa ñu toog comme ni nga ko waxee. Parce que boobaak léegi ñu gis, macha Allah, kilifa yaa ngi ñëw. Te ñëpp rek ku ci nekk kilifa la, ndax kilifa moom du tuut. Tamit ñi fi fekk tam ñoo la mag foofu, macha Allah.
Dëgg la.
Ban lien nga am ak ñi nga xamante ni déplacé wu nañ lu toll ne bisub it, coono bi ni mu mettee, ñu bàyyi seen lépp ñëw seet si la, ziar si?
Waaw, loolu soo ko gisee ay relation yu rafet rek la, ndax yaakaar naa ne am na ci yéen ñoo xam ne ñu ngi fi woon sànq ba ñuy rey xar yi si kaw boobu. Yaakaar naa ne boo fi ñëwee bëri woon na ay xale, bëri woon na ay jeunes. Léegi léegi nii gis nga mag ñi ñu ngi solu di ñëw. Relation la bu ñu am. Boo leen fi yàggee tuuti ngeen gis jigéen ñi commencé leen fi fekk ñoom it. Donc relation la rek booy am. Man samay relation yemul ci benn couche population. Soo ma fekkee ci mag ñi, da ngay yaakaar ne man mag ñi ñooy samay xarit. Soo ma fekkee ci jigéen ñi, rawatina nga ne jigéen ñi. Soo ma fekkee ci jeunesse bi aussi, da nga naan non, jeunesse bi la. Donc loolu waaw, man footballeur la. Bon, xam nga footballeur moom du bàyyi bal. Tant que tu es footballeur rek, da ngay football rek tout le temps. Léeg-léeg ma dem terrain et puis ñoom sax ñoo koy bëgg, ah, parce que xam nga ki la daan seetaan di la supporter, fan la nga neex ko ci football, mu lay topp ba far Yàlla mu def mu dem ba tollu âge bi nga toll woon yow jamono bi mu lay fan di football. Léeg-léeg ñoom dañuy bëgg yow nga ñëw ci terrain bi laalaat bal, ñu lay xool. Moo tax des fois su may dem, su ma waree football terrain, da ngay gis terrain bi day changer visage, day fees tel. Boo gisee terrain bi fees dimanche rek, xamal ne maa fa war a ñëw. Waaw, maa fa war a ñëw. Waaw, donc ñëwal seetaan si damay football. Suma match bu mujj bii ñu football keroog, ma dugal deuxième but bi keroog match bi passé bi ñu mujjee football. Waaw, donc waaw, mag ñi contre xale yi, dañuy def grand contre petit, mais léeg-léeg ñun ñooy lu ci ëpp, ñun ñooy door sax xale yi de. Lu ci ëpp ñun ñooy door xale yi. War nañ seetal seen bopp kay. Man kay xale yi jaaxal nañ ba day na waar, mais nag lu neex la parce que communion boobu, parce que gis nga sport day boole ay nit. Et man samay relation sportive dafa jéggi Sénégal, parce que man j'ai des relations sportives ba au niveau international. Soo xoolee am na ay jamono indi woon naa fi mairie kii, comment ça s'appelle, Gervais bi nga xam ne moo nekkoon président Lens, moo formé woon ñoom El Hadj Diouf, ñoom Pape Sarr, suñu équipe bu 2002 bu dëgër bi rek. Indi woon naa ko fi mairie, ñëwoon na ba fii ci kër gi. Boo xoolee relation yi ma am ak Laurent bi nekk bi ma nekk Auchan, bi moom Auchan ak yooyu yëpp, ndax boo xoolee Auchan moom la ñu sponsorisé Lens, parce que les deux amis, kii moom Auchan, ki nekk président Lens, moo tax ñu sponsorisé ko. Fa laa ko xamee, ñu def ci ay démarches ba tey ji Auchan bi ñëw Kër Massar ba embauché fi 30 jeunes. Kon xam nga relation des fois day am njëriñ, te loolu des fois ñu bëri duñ ko xam. Boo ko waxul duñ ko xam, ndax ñu bëri gis nañu Auchan Kër Massar, mais xamuñu ne Auchan Kër Massar commencé na ci Gervais en tant que entraîneur, en tant que président Lens, ci ay relations sportives yu mu am ak le député maire de Kër Massar, ba tey jii mu àgg ba ci Laurent, tey mu dem ba Auchan taxaw Kër Massar.
Mais honorable, est-ce que xalaat nga, vu que am nga link yooyu, est-ce que xalaat nga ubbi école de foot fii Kër Massar, ñoo xamante ni dañ leen di former ñu nekk ay professionnels?
Waaw, moi j'étais entraîneur. Xam nga man bi ma fubalee ba bàyyi, dama nekkoon entraîneur, yor naa fi ay équipe Grand Médine, yor naa ko fi ay années. Même coupe départementale bi Pape Sagna Mbaye bi muy nekk maire boobu, ñun ñoo ko gagné woon à Pikine. Ñu tànn les meilleures équipes du département, ñun ñu dem gagné ko à Pikine. Boobu maa nekkoon entraîneur en même temps joueur. Am na ci match yoo xam ne joué naa, am match yoo xam ne damay coaché. Bu xawee metti ma dugg football, léeg-léeg ma des ci ginnaaw coaché bu ma xamee ne affaire day baax. Donc bu ma nekkul woon tey, mën naa wax ne maire, soo moytuwul sama liggéey bi ma doon def muy BTP tey, boo moytuwul deuxième kii bi mooy nekk football. Man une des deux. Beaucoup ñu ma xam nag, ñu bëri sax ci sport, ñoom ci football lañ yaakaaroon ci lay tekki, ci lay réussir. Mais boobu maa ngi yor tamit sama liggéey BTP di ko liggéey, et puis fonk ko nag, nangu ma ko woon tamit bàyyi, parce que bon, footballu Sénégal ay jamono ngay dem football ay Jaraaf ak GIA fi gënoon a siiw, mais liñ lay fay par weer ak li ngay am ci BTP bi doo ko am. Parce que man Pierre Goudiaby en 2002 Atepa mi ngi may fay 500 000 par mois en tant que conducteur de travaux en 2000 2002. Xam nga jamono yooyu 500 000 salaire bu bëri la. Te léeg-léeg Kër Massar ma am samay chantier bopp, ah, ay ñu jox ma ko, ma koy liggéey di ci am dara. Kon donc kooku boo ko bëggee jël ba ko yóbbu ci club muy football, weer wu dee ngay fay ay 200 000 wala ay 300 000 wala ay 120 000, xam nga amul sens. Looloo taxoon football bi mënu ma ci woon réussir, ndax mënu ma ci woon concentré wu bàyyi sama métier bale nga xam ne ci laa doon yor, surtout en tant que soutien de famille, di taaw ci kër gi, yor ay rakk, sa yaay gaañu nga, sa papa des fi nekk retraité, donc yow dootoo mën a xuus ci yenn yi. Donc loolu la. Mais nag tey man ni ma meloon ci football, tey bu doon sama doom yi position bii ñu nekk man maa ko nekkoon, kon heure bii dinañ ma dégg ci àdduna bi yëpp. Waaw, Matar moom danaa ko jàppale.
Déjà newu fi, mais ma moom ñaari rakam yëpp, ñoom xëy na ñoom bëgg nañ football comme man. Léegi man chance ba ma amuloon am nañ ko, dinaa investir si ñoom, jàppale leen ñoom it ba bu ko Yàlla tuddee ñoom ñu réussir ci football, ndax loolu lañ bëgg ñoom tamit. Te Yàlla mi ngi leen ciy commencé di ubbil bunt. Matar tey nekku fi, mi ngi bitim réew, Yàlla na ko Yàlla jàppale foofu. Waaw, ba ko professionnel la bëgg a nekk, moom lay rêvé, Yàlla na ko ci Yàlla jàppale.
Maa ngi koy nuyuwaale de passage, moom Matar moom sama xarit la, ndax ma am sa xarit footballeur, des fois boo leen joué ji mu invité ma. Waaye ba tey rek maire, dañuy ñëw balaa ñuy tëj, damaa bëgg nga wax ñu tuuti pour élection yi di ñëwaat, fan nga bëgg a yóbbuwaat Kër Massar, incha Allah, bu fekkee ne jël nga raw gàddu.
Waaw, xam nga nit ki moom des fois dafay am foo toll. Xam nga politique bi nag moom mënoo ñàkk adversaire. Kenn ku nekk di wax, di sànni xeer. Waaw, xeer, mais xam nga man sànni ma xeer perte temps la, parce que xam nga lu tax nit ki yow boo xamee yow yaay kan, xam yow li nga mën ak li nga mënul, ñu fal la aussi, nga xam li nga fi fekkoon, xam li nga fi def, xam fi nga jëlee dara ba fi nga ko yóbbu, mu leer na lii avancement la bu rëy rëy. Xam nga bu nit toogee di la sànni xeer naan lii baaxul wala lii avancé wul, yow boo ko toppee di ko tontu sax wala nga koy toppatoo sax, yow day mel ni defoo dara. Xam nga moo tax man yooyu toppatoowuma ko. Man sànni ma xeer moom, yaakaar naa da ngay sonal sa gémmiñ. Man li ma gën a mën man mooy jëf. Jëf laa gën a mën que ay wax. Man boo ma xoolee du ma dugg si ay détails, ay waxu détail du ma ko def. Yàlla def bindeewu ma noonu sax, même bi may booy sax di xale, ay wax ju bari nekkuma ci. Man xeex laa gën a gaaw sax que nekk ji wax wax ju bari, di bëri di wax rek di tërala. Déedéet, man damay jëf rek. Man Yàlla loolu la ma bindee, noonu laa mel. Moo tax ay caaxaan nag, ay waxantoog, ay détails ak rigueur ak passion. Lu ma xam ne mënuma ko, du ma si jéem dara. Mais aujourd'hui xam naa ne Kër Massar, yéen sax ak Sénégalais yëpp, àdduna bi yëpp xam nañ ne Kër Massar 2014 bi ma ko yoree ak léegi wuute na, changé na bu baax a baax. Lenn rek mooy firnde bi lu gën a ndaw, terre à terre, mooy département bi ñu ko def. Kër Massar bu avancé wul woon tey, président dana xalaat di ko def département? Avancement bi mu def tey moo tax président xalaat ko def département. Mais su ma ko yoroon am nu mu demee, kon tey jii balaa ma ko def département dana ko xalaataat bu baax. Ça veut dire que kon Kër Massar tey yóbbu naa ko à bon port. Donc léegi nag tey suñ ko defee département boole si ñeneen, man je suis quelqu'un boo xam ne qui maîtrise, waxuma la sax ay département de Kër Massar wala Pikine, mais le Sénégal. Man dama nekk fépp man, parce que dama juddoo fi Dakar, yaroo fi, màggee fi, jàngee fi, liggéeyee fi, tekkee fi, defee fi lépp, di dem fépp nag, am ñëpp. Waaw, Pa Camara mi Casamance dëkk, wóor na ko. Tey bu ñu demoon Casamance tey, man bu ñu duggoon, boo leen àndoon ak man ba ñu dugg Casamance, da ngeen waarul, da ngeen yaakaar ne sax man mi Casamance laa dëkk, te pourtant man Jolof Jolof laa. Xoola Jolof ak Casamance, mais grâce à ñoom ñi fi dëkk, di ay joolaa, ñii di ay soose, ñii di ay nangam, ma am ak ñoom ay relation yoo xam ne dafa dem plus de 15 ans, 20 ans, may ànd ak ñoom di dem Casamance, ñoom ñuy ñëw fi. Dafa dem ba léegi ay frère lañ, damaa bokk si ñoom. Ay ñoom Pa Jéeme mi ma yóbbu woon Màkka daaw, Pa Cissé, ñoom ñëpp Casamance lañ dëkk. Boo demee ay Jakunda, dem ay Bunkiling, dem, mën naa la limal dëkk yu bëri. Su ma fa ne cëpp dugg ci biir, fa laa bokk, dañ may considérer comme ku bokk ci kër gi. Tey soo demee Saint-Louis noonu, soo demee Louga noonu, soo demee Kaolack noonu, Medina Baye boo fa demee c'est la même chose. Donc man Sénégal daj naa ko, waxantuma laa nag Dakar gii moom taxul di wax. Amul fenn fu ma xamul mbedd boo xam ne wala fu may dugg di laajte. Fu ma dugg ci biir moom mën naa xam fu may génnee, mën naa xam fi ma dugg fan la. Soo takkoon samay bët sax sànni ma fenn, tekki ne ma fii fan la, su ma xoolee environnement ne la fii Parcelles Assainies la, wala fii Médina la, wala fii Yëmbal la, wala Thiaroye la, wala dangam. Loolu nag Yàlla moom moo koy def. Donc kon yaakaar naa ne Kër Massar bi ñu def département, muy Yëmbal Nord, di Yëmbal Sud, di Malika, ñaari Kër Massar Nord ak Sud ak Jaxaay, yaakaar naa ne maîtriser naa ko, xam naa li fi ne, xam naa li fi manqué. Tey pour nekk maire de la ville di làmbatu, déedéet, du fi am. Da ngay nekk maire de la ville rek, daal di commencer sur les priorités, di xool priorité de chaque commune, ñu commencé nekk ci di ci liggéey, waaw, pour jéem ko développer, waaw.
Léegi nag maire, xam naa ne waxtaan bi moom neex na, waaye du neex du doy.
Waaw, dëgg la.
Fas yéene tënk fii.
Dëgg la.
Mais ban suñu ndewenal balaa ngay tëj? Bu la neexee nga tëj ba pare jox ñu, bu la neexee nga jox ñu doog a tëj.
Waaw, bu leen si gënal rek, bu leen ci gënal rek, xam naa ne.
Xoolal bu la si neex rek.
Man bi ngay wax yëpp xam naa ne yaa may xool bëtu ndewenal. Man loolu moom xam naa ko. Yow moom xaalis bëtu ndewenal, ndax ba nga ne ndewenal ca commencement ba booba, man xam naa ne ndewenal li du mën a ñàkk. Léegi nag 25 000 la de, mi ngi nii. Xam naa ne nag, xam nga julli gi moom dañoo mbëkk ba fi mu ne nii dañoo dem teer. Xam naa bii moom mooy doggali, yéen a ma doggali, Deuxième News ma doggali. Gars yi mbëkk nañ ma, Deuxième News ñëw deggali ma.
Moom nag wax dëgg Yàlla sama xarit la. Fu ma fekk am na mu fekk man. Loolu moom Yàlla moo ko def. Ñun nag dañuy def suñu liggéey, ay journaliste la. Waaye nag tey spécial ndewenal la ñu wax. Ay joxewul, gis nga mais boo joxewul woon ndewenal ba ma génn ba téye sama micro bi.
Waaw, moo taxit mooy la nga man moom boo ma lalalee piège rek, boo ma yaa cay daanu. Yàllaa ma defal noonu, Yàlla suturaal na ma heureusement sax ba ma yoree xaalis. Xam naa ne tey boo ñëwoon fekk yoruma xaalis moom.
Du ma ñibbi.
Waaw, moom kay dina doy waar.
Yow yaa ko ubbi, sa kër la ñu njëkkee.
Jërëjëf, waaw, jërëjëf Yàlla.
Waaye ni ñu ubbee neex na trop.
Waaw.
Xam naa ne kër yi ñuy dem.
Non, su ma leen ubbee rek day neex. Man am na ay jamono gi nga sama yaay, Yàlla na ko Yàlla yërëm, bu daan jaay, moom nag dafa bëggoon di jaay. Buy jaay dara daf may, même bu ma yorul xaalis, daf may jox ne ma ñëwal jënd, ndax su ma jëndee day jeexal. Su ma joxee tamit, man ak ñoom Lamine ñii, ñoom Ngóor, danaan jaay léeg-léeg jox ñu pour ñu koy jaayal. Man sama yaay jaayal naa ko jën, mu def ko ay saam plate si plate, 100 francs, 100 francs. Jaayal naa ko, da doon ñëw yaay fëgg di wut fëgg jaay, daal naa ko ay tubay, jaayal naa ko lu nekk. Mais gis nga suñu joxee ñuy dem jaay, su ma demee man taf taf ma ñëwaat jeexal. Yeneen gars yi balaa ñoo ñëw Yàlla xam, man taf taf laay ñëw, jeexal naa, versé ko xaalis bi, dem sama yoon. Waaw, non, damay joxe moom xam na li may wax dëgg la. Yàlla mooy def noonu ci nit. Man moom Yàlla moo ma defal loolu. Lépp loo xam ne dafa tëw a avancé, boo ma dugalee ci biir mu dem. Soxla bu ma mënti am tamit aussi, même bu ma yorul ñaar dërëm tey, ma am soxla suba 20 millions, su ma yeewoo am 20 millions. Nu ko Yàlla di defee sax ba mu ñëw, kenn xamu ko. Waaw. Non, tey dama kii rek, dama def sama grand boobu noonu rek, xam nga daami na rek, def sama blanc, woote la paix, jàmm, ah, yooyu rek la. Waaw, blanc mën na sant Njaay, mën na sant bii de Mbeng la sant moom, blanc bi ndax maa ko moom. Njaay moomu ko jël xaalis Mbeng ko moom. Donc loolu la. Et di profiter nag occasion bi pour ñaanal mbas mi ñu nekk, ñu ñaan Yàlla mbas mi Yàlla jële ko fi, parce que tamit aussi métti na trop. Gis nañ troisième vague bi ñu ngi commencé di rey nit ñi, di yokk bu baax a baax. Et loolu nag dañ ci profiter rek na nit ñi respecté li nga xam ne technicien santé ñu ngi koy wax ak état du Sénégal. Coronavirus lu am la, lu existé la, nañu moytu. En même temps aussi tamit nañu dem ñàkku ji. Xam nga gouvernement bi ngi décarcassé wu di ndey ñàkk. Gis ngeen barki Dembo Ndiaye, États-Unis ni na fi loo bu am importance, Johnson Johnson. Donc na nit ñi dem ñàkku ji bu baax a baax te ñuy jël ay mesures pour mën a xeex corona bi mu jóge fi. Ñun rek ñoo ko fi mën a jële, ñoo ko fi mën a téye. Waaw, donc loolu rek la di ñaanal ñëpp nag jàmm, ñaanal leen yéen tamit seen télé bi Deuxième News. Vraiment gis nañ ne yéen a ngi joxe information juste et vrai, te loolu rek moo am solo. Nit ki moom toujours lépp looy joxe comme information rek, bu ko teg ci parparloo. Xam naa ne sax jege ngeen ma lool, waaye loolee ma jege jege tamit, man moom képp koo xam ne jege na ma wala muy ànd ak man, li ma lay sant mooy lépp looy def wala lépp looy wax, de ko teg ci dëgg. Dëgg daal moom mooy nekk luy continuer, moom mooy nekk loo xam ne tamit luy yàgg la. Tant que yéen a ngi def li ngeen di def, ngeen koy teg ci dëgg, yaakaar naa ne incha Allah da ngeen di dem ci kanam. Waaw, jërëjëf.
Dégg nañ kàddu yi maire, honorable député maire monsieur Moustapha Mbengue, di la wax ne la nag kàddu yi rafet na. Waaye tamit damay ñëwaat, dafa am ponk boo xamante ne dafa am solo, macha Allah, honorable teg si loxoom. Waaw, borom duut baaraam mooy lépp. Képp ku may àndal, damay ànd ak moom ci dëgg. Te effectivement ñun la Deuxième News nekk luñ fi kese ak honorable, nous sommes pour toute la population. Waaw, képp koo xamante ne rek autorité nga aussi, am loo xamante ne yaa ngi ciy liggéey, bëgg ñu fësal, bëgg ñu fësalal la ko, boo ñu woowee dinañ ñëw. Dafa fekk ne nag ñun honorable daf ñu épaulé, moom mooy suñu premier partenaire comme ni ma ko waxee. Keneen tamit ku bëgg a ñëw bokk ci partenaires yi, mën nga ñu woo ñun. Bu boobaa daf ñuy neex ñu daal di ñëw liggéey ak yow bu baax, topp la, defaral la liggéey bu mucc ayib. Ba tey rek foofu laay daanelee ci nga xamante ne point boobu nga xamante ne honorable wax na ko, di remercier waat toute l'équipe de la Deuxième News, suñu DG Lamine Meng, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la wax tamit, di la baalu ak aussi, Di nuyu sama copine bi nga xamante ni sama consoeur Binette, xale bi tam sàjj na sama lan la. Di la wax na nag yemul fii, ñi ngi ànd ak yéen si yeneen kër spécial Ndewenal. Merci, à tout à l'heure.